Lay nuyu.
Maa ngi leen di delloo nuyoo.
Tey ñu fekk la si ki nga xamante ne moo di décès Jean Paul Dalméda. Yaa booy sa doom, sa xarit, yan relation ngeen amoon?
Sunu relation yi ñu amoon mooy relation yaay ak doom. Sunu relation yi ñu amoon mooy relation acteur. Sunu relation yi ñu amoon mooy relation yi bëgg nit, ànd ak nit yi. Waaw, man sama doom la woon, waaye je me disais que sama doom la, waaye sama fiancé la, ndax man yéen ñëpp fii taxaw, sama doom yëpp samay fiancé lañu, samay jëkkër lañu, ndax dama leen bëgg sama biir xol. Amuma benn différence ci kii ak kële, amuma benn différence ci benn ak ci benn, amuma benn différence ci Samir ak yéen, ndax Samir maa ko jur, benn maa ko jur, yéen ñëpp maa leen jur, uuf leen, waaw.
Yan jikko moo la gën a neex si moom, si li nga xamante ne métier bi bokk ngeen ko?
Li ma gën a neex ci moom mooy il est toujours souriant, te man ku may séen samay bëñ ngay jëkk séen, ndax borom xol bu baax rek mooy mel noonu. Borom xol bu baax rek kay mën a mel noonu. Dafa baaxoon, dafa baaxoon. Il était te moom amuloon kii ak kële ak déedéet, moom ñëpp ñëpp la yemale, mu doon benn. Donc ñun ñëpp ay frère am lañu, ñun ñëpp ay yaayam lañu, ñun ñëpp ñoo bokk lépp. Waaw, loolu ma gënoon neex.
Ban message ngay lancé ndaw yi nga xamante ne bëgg nañu mel ni Dalméda?
Li may lancé moo dinañu juboo, bokk benn xol, bokk benn xel, ndax la famille d'artistes, c'est une famille, c'est une vraie famille, te wane nañ ko tey. Tey gis nañu. Kon boo ko exemple bi nañ ko jël ba faw, jël leen ko ba faw. Waaw, jël leen ko ba faw, xam ne lii rek xol xol mooy fay nit.
Jërëjëf.
Xol rek ay fay.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf.
Merci yéen itam, jërëjëf. Jërë ngeen jëf, te maa ngi leen di massaw. Maa ngi leen di massaw bu baax a baax.
Jërëjëf yaa.
Ok.
Merci. Merci. Merci, c'est gentil, merci. Merci.
Man yéen ñëpp samay fiancé ngeen, yéen ñëpp samay jëkkër ngeen, yéen ñëpp samay doom ngeen. Waaw, donc voilà Jean-Paul. Jean-Paul, c'était l'homme de tout le monde. Te loolu wane na ko tey ji, wane na ko tey ji, ndax gis naa fi sax des petites filles de 12 ans, samay sët, sët ak sëtaat, ñu ngi fi taxaw. Ngeen xam ne Jean-Paul nit la woon.
En dehors de acting bi nga xamante ni moom la doon def, ñu gis ko mu doon œuvrer ci wàllu social. Acteur yëpp jëloon ko, jiital ko ci li nga xamante ni moom la activité yi nga xamante ni moom la ñu doon def.
Waaw.
Loolu lan moo ko mayoon?
Li ko ko mayoon mooy Li ko ko mayoon mooy mbaaxam.
Micro.
Mbaaxam moo ko ko mayoon ak yar, yaruteem. Waaw, loolu ko ko mayoon. Dafa yaru, dafa yaru woon, xale bu yaru, xale bu bëgg nit. Nit boo ko bëggee rek am nga lépp ci àdduna. Boo bëggee nit rek, sa morom rek, am nga lépp ci àdduna.
En plus d'être un acteur, il était un modérateur.
Il était un modérateur. Il était un modérateur. Ça moom, ça, on n'en disconvient pas. Voilà. Donc c'est notre métier. Sunu métier moo ñaan loolu. Moo laaj loolu, waaw.
Ban moment nga dund ak moom boo xamante ni doo ko fàtte?
Li may dund ak moom nga xam ne du ma ko fàtte mooy li may dund ak moom bés bu nekk, parce que il habite pas loin de chez moi. Waaw, fu ma bu may romb côté boobu, maa ngi koy gis muy toog. Et dans les films, il a partagé des films avec mes enfants. Mi nga xam ne Samir ak Ben mii toog seen wet. Donc voilà, c'est la famille d'artistes daal. C'est notre fils, c'est notre frère, sunu lépp la. Voilà, on partage, on a tout partagé.
Merci beaucoup, maman. Merci.
Je vous en prie.
Merci.
Je vous en prie.
Yaa ngi yëg. Yëg.
Mais man de, yow boobu dóoree du ma doon def ay 1 million d'abonnés ki ay. Waaw, ci kër gi ah.